Makan Meng, le digne fils de Gaston Mbengue, moo ànd ak structure Gaston Production. Le 23 février ci Arène nationale, Modou Anta bu Thiès moo fa war a jàkkaarloo ak Prince, le nouveau phénomène de l'arène. Combat boobu rek njarndéem la. Gaston Production ne combat boobu la ñuy jël def ko drapeau Serigne Modou Niang, borom Mouniang Production, mi nga xam ne yàgg naa teewal lamb fu ne. Ci bésu le 23 février, mbokk yi nag, bu leen fàtte, mooy deuxième journée CLAF Gaston Production. Poule A bi, Petit Niang moo fay jàkkaarloo ak ñàkk jariñ. Bébé Guy gi jàkkaarloo fa ak Tmax. Ci poule B ba, Eumeu Junior dina fa jàkkaarloo ak Bébé Talla. Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Garo Gar. Cey claf bi dina doy waar de. Waaye mbokk yi, ci bésu le 23 février, Petit Baye Fall dina fa jàkkaarloo ak Oligans. Lo Karim jàkkaarloo fa ak Fils de Kati. Ramdan dina fa jàkkaarloo ak Confiance. Calki jàkkaarloo fa ak Doki. Papa Ndiago jàkkaarloo fa ak 55. Waaye mbokk yi, ci bés boobu, Makan Mbeng nee na sama sponsor leader du kenn ku dul 1xBet, les Ali Chocolat Dilia, Huile Kadi, Boisson Énergie King Café, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter, Makan ne 3000 francs. Annexe loge mu ne 10 000 francs. Loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en direct ngeen koy seetaan fii ci Sénégal sur la télévision nationale, la RTS 1. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaan live pay per view. Kon rendez-vous baa ngi noonu le 23 février ci Arène nationale. Modou Anta bu Thiès, Prince le phénomène de l'arène. Ñu ànd ci nag, mbokk yi, ak Gaston Production.
Jërë ngeen jëf, mbokk internet yi, mbokk téléspectateurs yi Lutte TV, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziare.
O wéeru Awa dem na.
Ku ne xam na ni dimanche passé, Parcelles ak Pikine doon nañ jàkkaarloo ca Arène nationale, derby bi comme ni muy amee saa su nekk, waa Parcelles jël ndam li. Baye Peul nag nee na combat bi moo ko andi woon Sénégal, ñëw soutenir rakam ah Franc.
Franc.
Xam naa daa bëggoon mu jëlal ko revanche, ndax moom mii toog bokk na ci ñi Ama Baldé njëkk a daan. Léegi nag bàyyi na bëri, nekk fële nga xamante ne moom mooy États-Unis, ñëwoon seetaan si combat bi. Ñu am occasion profité jël ko waxtaan ak moom ci combat bi ni mu ko gisee. Mais balaa ñuy dugg ci combat bi, Baye Peul, dama lay nuyu bu baax a baax, bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan.
Waaw Lamine, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu seen site bi Lutte TV. Léegi moom macha allah quoi, nekk na site bu ëpp doole Sénégal, ñëpp a koy suivre. Profité di nuyu waa Parcelles yi, nuyu sama xarit yëpp, bàyyi ma kenn, nuyu sama copain bi nekk Amérique Cheikh Badara ak doomu ndeyam Njàmm, nuyu sama xarit Kéba Demba. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp daal di leen bëggee, rawatina le roi des arènes bi may ñëw keroog dafa def lu rëy, taal oto ñëw jël si ma ba aéroport, invité ma fi añ bu neex, paella bu neex. Waaw macha allah, pare mu jabar jox ma ñaari jasneer yu rafet. Waaw maa ngi koy nuyu baax a baax le roi des arènes. Waaw di féliciter Franc Mbacké Faye ak Ñang Baala yëpp, di leen féliciter bu baax a baax, di encourager Ama Baldé bu baax.
Macha allah, loolu am na solo, waaw.
Waaw.
Mais fan la la combat yi tolloon ba tax nga dagg sa billet, ah pose sa liggéey, ñëw soutenir si leen?
Non, combat bi nag man bi ma seetaanee signature bi, affaire bi dafa ma metti woon quoi. Ma gisee ni ñu du dóoree woon Franc, affaire bi dafa ma metti, moo tax ma ne foog ma jënd bi quoi, ñëw soutenir Franc, yàlla may ko ndam quoi. Loolu bokkul ci gën a tax ma ñëw. En plus tamit dama yóbboon sama mag bu jigéen umra, ñaar yooyu daal tax na daal ma gën a ñëw quoi, pour fekkee dem sama mag bu jigéen biy jógee umra yow.
Mais yow bu fekkee dañu dóor Franc ci face à face, loolu metti la, yow boo ñëw noo ko mën a faje?
Su ma ñëwoon, man su ma ñëwoon damay kii su ma loolu
Sa ñëw gi yow nan nga ko mën a faje quoi bu face à face amoon?
ñëw, su ma ñëwee man su ma ñëwee su ma Franc gisee, dina am beneen xabtal quoi. Da man Ama daf ma daanoon, Franc dem loolu la gisee si moom. Su ma ñëwee dina xam ne kii Ama daanoo te kii sama grand frère la, dina ma fayul, fayul na ma daal, sama xol bi sedd na guy. Mais Ama dañ koy encouragé Lamine, Ama champion la.
Dinañ ci ñëw. Kon yow sa ñëw motivation la ci Franc.
Waaw. Yee bu baax, man Franc bu ma gisee rek war naa mën a am jom ci combat bi, xam ne kii dagg na bee jóge ba Amérique ñëw, lu gën a indi combat bi ci la bokk. Sama mag bu jigéen moom gën a indi nag, mais combat bi ci la bokk. Waaw.
Bi nga ñëwee yow gis ko mu nekk ci dernier réglage yi, lan nga xalaat?
Non macha allah, barke alxuraan Lamine, ku deeg sa bàmmeel. Waa interview ñu ngi may déglu, mun nañ ko seede. Man bi ma demee, bi ma ñëwee ma gis Franc Lamine, dama bi ma ñëwee sama koñ fee dama ne leen kii ma gis Ama mënu ko daan. Non macha allah, Franc fa am doole, dafa am doole de.
Nga ne Ama mënu ko daan, da nga ko teel a wax avant ñuy bëre.
Billahi wallahi, def naa benn émission ma wax ko ak Fatma Dia.
Mais est-ce que doole kese yow, doole ci doole ji kese nga basé woon, wala yow wóolu nga bëreem, wala nga fitam, wala xeexam?
Non dama gis, non non Franc wóor naa bëreem. Man Franc ma gis ni muy bëree, mook Ama seen bëre yi bokkul. Franc moo gën a gaaw bëree fuuf. Franc mbër mu gaaw rek moo ko mën a sonal quoi, mais pas mbër mu yéex. Yeah.
Ñu ñëw jour ji nga gis ni nga xamante ne noonu la abordé combat bi, kon yow amoo ci benn mbetteel.
Non aw ma ci benn mbetteel. Ñëw naa, arbitre sifflé na, mu attaqué dox ci kawam, combat bi yàggul, taxañ na ko sànni fële. Yeah.
Pour yow lan la ko daanee?
Doole kase Lamine, làmb da ngay entraîné. Gis nga ay galaaj yi dëgg la de, Am na de, man du ma ne amul de, mais Lamine, entraînement mooy lu jiitu ci mbër. Man Lamine dama daan bëre, man wallaay bëre naa 14 combat ba bàyyi. Man Lamine, sëriñ, man sëriñ bi wax ma sax ma lay saaga ndey, man gaw ma sëriñ.
Sëriñ bi la waxee lan?
Billaahi wala man gaw ma sëriñ yi day xamuñu dara, ñun ñëpp dañuy fen.
Ëpp naa def li nga wax li nga xam bi na
Billaahi man Lamine bëri naa ba bàyyi bëre, musuma génn croisement Cambérène fii di wuti gàllaaj. Barki Seydina Mohamed, benn yoon laa ko mos a def sama life te dañ ma daan mi sama combat Ama. Man musuma génn croisement Cambérène, man gaw ma sëriñ. Am na benn sëriñ bu doon wax fii muy dof dof.
daan nga takk nag bu fi jubale ci yëpp fekk daan nga takk ba sax ngeen mu fees dell.
Non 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 non, yooyu dama doon sóob rek Lamine. Yooyu maa ngi man Lamine, man daaw ma takk de, wax nga seen samay combat.
Ah si, daan nga takk kay.
Non, man sama combat Ama laa tax ci gàllaaj.
Ah waaw yow.
Boobu benn combat bu laa mos a te dañ maa nax ay sëriñ, benn waaye moo ma nax, xaw ma Abdou Ñing la indi sala la sëriñ la damay wax ah dama saaga ndayam laaj ko.
Peut pas saaga yi.
Man gaw ma sëriñ, man Lamine gaw ma sëriñ yi de, xamuñu dara, dañuy fen. Billaa Lamine, làmb da ngay entraîné am doole, buñ la kenn jàpp. Franc dafa am doole kase. Sëriñ yi bu ñu xamoon dara, yow sëriñ yi ñoo gën a bëgg xaalis ñëpp sa waay. Bu ñu xamoon dara ci làmb ji la ñuy dugg, mbëri ëpp ñu leen doole. Wóor na yàlla Lamine, gis nga làmb, gis nga Ama na dem entraîné liggéey, dàq dof yi mel ni Abdou Bakhoum ci wetam.
Déet waaye tamit ab kii.
Wóor na yàlla Abdou Bakhoum moom Ama na ko jëlee jotam, kii nekkul ménager bu baax, da koy dugal rek cay tooxi noonu. Heure bu Ama di bëre day génn wax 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 wax, ñu bëri ñuy mere Ama bokk ab Abdou Bakhoum moo tax ñu koy mere, na waxam ñu bëri naka yemale place am, bu ko mënul yemale mu dem uti beneen ménager sànni ko fëlaw.
Mais Abdou Bakhoum Mais wax Abdou Bakhoum day défendre kii la, day défendre problème rek ah.
Waaw, dafa dof nga day défendre kii, day yàqal Ama, da koy yàqal.
Day défendre problème, am na droit défendre ko.
Barki alxuraanu kari, man Lamine Amérique laa nekk, am ñoo xam ne bañ nañ Ama Baldé na Abdou Bakhoum. Billahi na waxam ju bare, naka jëlee ci wetam dem uti beneen ménager bu nite.
Mais lan la def lu nuroog dof?
Dafa bari wax, loolu baaxul. Fii mbëri ñëpp am ménager, mais doo dégg benn ménager génn nekk si télé yi ratatatatatatatat jëmale suba.
Mais bari wax.
Na noppi bu mu yàq carrière Ama. Ama champion la. Ama bu góorgóorloo dem, man Ama bañu ma ko de, suy bëre ak waa Parcelles yi dama koy sànni xeer naan tàpp du tàppet de.
Waa Parcelles. Déedéet.
Ku daan bàyyi pël doo tàppet. Ama champion bu mag la, mais ay dof ñoo ko wër, ay dof kase. Te boo leen waxee ñoo non ñoo ko indi ba fii, mais na xoolaat boppam. Moo am na tamit ñeneen ñu ko jege, bugguma tudd seen tur. Gaa yi ko jege, gaa yi su bari bugguñu ko daa ke dañuy profité ci kawam rek. Wallaahi man dama ci am ay écho, am na koo xam ne ku jege Ama dafa ma woo téléphone di wax ci Ama ay wax yoo xamante ne loolu su ma ko tuddoon turam tey mu génn Pikine daw.
Ne ëpp naa def jarta tudd de.
Du ma ko tudd, dama koy suturaal, mais tey koo xam ne su ma tuddoon turam billaahi te du xaj Pikine, seede yàlla. Yeah.
Léegi am na solo ba Baye Peul. Léegi yow keroog bi nga gisee triplex bi, nga gis gars yi ni ñuy jëlee engagement ci combat bi, ñu soutenir Ama Baldé, Eumeu Sène, Balla Gaye numéro 2, ah ñoom Baboy, loolu boobu tiitoo sa xel commencé wul ñaaw.
Billaahi sama xel dafa gën a dal. Lamine, Ama boo xoolee kii bi nga xam ni kii nekkul quoi, gars yi nañ ko bàyyi mu jël yoonam. Ama champion la, mais champion bu mag la, ku mun a bëre la, mais nit ñi ko wër ay dañ ko bàyyi mu isolé wu, concentré wu ci carrière am.
Mais
Kenn tere ko mu ànd ak yenn mbër yi, loolu ñoom ay xaritam lañ, man loolu sama yoon newu si.
waaw, mais mbër tamit mënut a ñàkk staff, mënul ñàkk am ñu ko wër.
Mais daal man daal lu ma gën a ñor Abdou Bakhoum ci la bokk quoi. Abdou Bakhoum moom saa bu doon may Ama.
Kon yow entourage u Ama Baldé convaincre la.
Boo waxee ñoo ko yóbbu ba fii, dëgg la, ñoo ko yóbbu ba foofu, mais nañ ko bàyyi mu concentré wu quoi. Ama Baldé képp ku ko mere Abdou Bakhoum ci la bokk. Man damay nekk ay nit, billaahi Amérique dama leen romb ñu naan waaye ménagère Ama bi dafa bari wax, dañuy bañ Ama ndax waa ji quoi. Na wàññi wax ji, fii bëri na ay ménagère mbër. Yow Lamine doolu sa gis ak télé xanaa ay signature contrat ñëw toog défendre seen mbër pare. Mais Abdou Bakhoum foo ko fekk mi ngi def ay émission sa waaye bëgg micro ba dee. Damay nit ñi jàmm ngeen ba bàyyi booy bi mu liggéey, booy bi champion la.
Noo gisee avenir u Ama Baldé fu mu jëm?
Ama Lamine man Ama Man Ama damay seetaan ay bàqum tout le temps te teewul bëri nañ mu daan ma, mais day baaxu ay baaxu yu neex.
Am na lu koy xaar digganteem ak Reug Reug.
Su ma toogee nii sama gàll fee Amérique, su ma wéetee ma jàppee sama télé dama koy seetaan. Wóor na yàlla, billaahi wallaahi ku dee sa bàmmeel.
Mais li koy xaar méttiwul digganteem ak Reug Reug, parce que am na ñu ne Reug Reug, am na ñu ne Reug Reug moo gën a dangereux fuuf Franc.
Bu dee bu Man dégg nga Ama bu dee am lu ko dal na pause làmb ji dem faju. Xaw ma nag lu ko dal moom moo xam lu nekk ci yaram, man wax dëgg yàlla xaw ma, mais bu doon maay moom damay pause làmb ji dem entraîner. Ama soo entraîné dëgg Lamine, Ama bi muy bëreeg bàyyi ko doole ju mu yoroon, doole jooju bu ko indee ci làmb ji kenn du ko daan fee, maa la ko wax. Na dem faju ñëwaat.
Pour jàkkaarloog Reug Reug.
Xaalis bi neex na loolu, na teg xaalis bi. Nga nit booy bëre da ngay sóor say supporter.
Da ngay sóor lu baree bare ndax làmb boo daanoo rus dafa metti. Da ngay dem entraîné. Man Lamine, man ñaari defet laa am ci làmb, 14 combats, mais sama ñaari defet yi benn moo ci daan sa waay pour mu génn suukar sa problème. Man dama bañoon defet ba nga xam su may bëri dafa may jaral lu ne. Na dem entraîné wu, bu na pause làmb ji benn un an, dem entraîné wu ñëwaat.
Mais un an, est-ce que bariwut un an? Mais entraînement.
Mais Lamine, am na lu ko dal, da ko dul wax.
Entraînement bu jaaree yoon 4 mois rek doy na ci.
Am na lu ko dal, man xaw ma lu ko dal na, mais am na lu ko dal, mais du ko wax. Ama yaram boo xoolee nga xam ne sa waay kii am na lu ko dal.
Mais toogoon lu yàgg bi bëriwut tamit, est-ce que du ci dara?
Non, gëjul bëre am xel.
Toogoon Non, lim toogoon lu yàgg, 5 ans yi mu toogoon. Est-ce que loolu tamit bokkul ci li ko jàpp?
Ah non, xaw ma de, mais moom daal moo xam boppam, mais bu doon maay moom dinaa pause làmb ji dem defaru ñëwaat, waaw.
Loolu daal, loolu nga koy conseillé.
Loolu laa koy conseillé en tant que frère ak frère quoi.
Ki mu ko doon seqal muy Franc, 14e combat, 14e victoire. Moom fan la jëm?
Non, Franc, macha Allah, Franc làmbam ubbeeku na. Mooy li may wax barki démb, mu dafa dajji bunt yi. Instant yi mbër mu bëriwul ak moom sa waay da nga kaa ragal. Ku daan Bombardier, ku daan Tyson 2, Forza, teg ci Bombardier, yow teg ci Ama Baldé, ku bëree daf laa ragal. Macha Allah, làmbam ubbeeku na. Bu doon maay moom du ma nekk laaj benn mbër. Ah, instant yi mbër yee ko war a laaj. Bu mu laaj kenn, ku bëriwul ak moom doo am xaalis. Gis nga keroog lu mu mobilisé fii ci stade bi, sa waay waa Parcelles yi ñu ko commencé gëm keroog bu mu daanee dem naa buntu këram.
Bu yow am nga droit ni bu mu laaj kenn, mais yow pour yow potentiel adversaire am kan la?
Ku mu ñëpp lay
Parce que am na ñu ne warul génn Pikine ba léegi, Eumeu Sène nga fa amul gul combat.
wóor na yàlla mu mun a ma seen.
Ah, nga ni?
Barke yàlla moo ko mën. Man Lamine moo waxatu ci làmb.
Ah non, bu ko
Franc moo gën a nekk xale. Lamine, Eumeu Sène bi muy bëre fii, man boobu xale laa. Barki Seydina Mohamed, man boobu damaa ñëw ci mba bu ñuy bëre fii Ouza Unité 11. Moom bu dégloo émission bi dina xam ne bi ñuy bëre Ouza, man boobu xale laa. Man léegi am naa 40 ans. Boobu xale bu ndaw laa. Eumeu Sène ñëw fii di toj mbappat yi, ku mën a bëre la nag.
Torop njuuma la de.
Yee, ku mën a waaye ma seetaan mbappatam, ku mën a bëre la, mën na bëre de si. Mais Eumeu, mais Franc moo ko ëpp doole, moo gën a nekk xale, dañoo bokk. Yow Eumeu Sène tey jii mun na jur Franc, barke Seydina Mohamed. Bokkuñu.
Ba li nga wax garaaw na bi.
Wóor na yàlla, Eumeu Sène xanaa lu mu bon bon war na magee Franc ay 20 ans wala mu ëpp ko. Eumeu Sène du xale.
Ah, daan na xale de pourtant.
Mais loolu du dara ci làmb.
Daan na Sa Thiès, Sa Thiès xale bu ndaw la. Am doole, mën a bëre.
Sa Thiès moo Sa Thiès moo yàq làmbam. Sa Thiès ni muy bëree war ko bàyyi, noonu la mën. Mais kenn war ko xa Sa Thiès combat boobu moo yàq làmbam, mais bu ñëwoon bëre bëre mun na daan am.
Mais Franc Eumeu Sène war na mën a nekk.
War na mën a ne, mais bu doon maay Franc boobu moom nag moo xam, mais bu doon maay moom du ma ko laaj. Eumeu Sène léegi mu ba Eumeu Sène su bëriwul 2 ans day génn làmb ji. Eumeu Sène du xale.
Franc am na ñu tamit digganteem ak Balla Gaye wala Siteu.
Yooyu yëpp combat la. Bu mu ci jël moom moo xam, yàlla na ko ci yàlla may ndam. Man bu mu ci jël dama koy supporter, du ma ko tànnalee adversaire am, mais bu mu jël baax na.
Mais Balla mi daan Balla mi daan Modou aller retour.
Ku mu ci jàpp dalay daan, ñoom ñëpp moo leen mën. Waaye yow Lamine, loolu du dara ci làmb. Làmb di nga daan mbër te mënoo ko, loolu du dara, di nga am chance dëgg daan mbër.
Mais mën na daan patron aller retour nga naan comme ci jàpp da lay daan.
Wóor na yàlla moo leen mën.
Moo mën kan?
Franc làmb ji nii moo ci mën. Maan ma fii ku mu ci jàpp dalay daan ba damm la.
Ndam neex na bàyyi bal yéen bu ngeen amee ndam da ngeen di takk rajo yi kii rek jàpp ni lamb ji ba mu daj Franc ci man.
Wóor na yàlla Lamine, guddiñ toll Franc làmb ji gis nga ko ci ëpp doole.
Franc moo mën Balla Gaye.
Ñoom ñëpp moo leen mën, nga am ay moo mën baal.
Moo mën Eumeu Sène.
Moo ko mën.
Moo mën Siteu.
Yow Franc di xale.
Moo mën Siteu.
Moo ñoom ñëpp moo leen mën, nga moo mën Siteu.
Boy Niang Reug Reug.
Ñoom ñëpp moo leen mën. Xanaa sax Reug Reug sax lay xaw a hésité, mais ay boo ñaa yi ku ci Franc jàpp benn vase lay def.
Sa Thiès.
Ñoom ñëpp nga am ay wax yow man déggoon ma su ma ciy tiit kay Franc kan laa ko tiital? Reug Reug, ndax Reug Reug dafa xam Franc, dafa xam bërëm. Mais yeneen mbëri nii Franc ku mu ci jàpp saa boo mu chance dina daan ba damm la. Wóor na yàlla ko am doole de. Waaw.
Yow da nga bàyyi wala bàyyi Non, bàyyi nga bàyyi pël mi instant bi.
Man Gris 2 laa soxla. Waaw, ban bàyyi?
Glace gi Glace gi jàpp na la bàyyi pël, est-ce que mënati nga
Lamine. Lamine, billaahi wallaahi, li ma def ci làmb.
Ah.
Li ma def, man dama def sama man dama marqué sama empreinte fii ci làmb. Man man bu ñu mënul jox Gris 2 may bàyyi bëre.
Loolu kay xam nañ ko. Est-ce que mën nga dékku 30 minutes bu intense?
Waaye ban intense?
30 secondes ma naan 30 minutes.
Lamine, man may góor yàlla, dama gëj a entraîné dëgg la, mais bu ñu ma fayee xaalis, billaahi wallaahi, ma dem entraîné 4 mois, su ma ñëwee taxaw fii Gris 2 su ma daanee du man dootuma wax ak yow.
Kon Boo duggee ci loolu
Billaahi. Gris 2 maa ko dàq bëre, maa ko gën a ñemee, bokkuñu.
Non, ñeme moom nga doon ko def.
Gëj naa entraîné Lamine, barke alxuraan.
Te moo la ëpp doole.
Yow man Gris 2 mbër yi ma bëre, Gris 2 fa bëre ñoom. Lamine, ku daan Pape Fall, ah i xam nga Pape Fall, xam naa loo xam.
Man Xam naa Pape Fall bu baax tam bëri woon ak Pakala.
Waaw, ponkal moom.
Waaw.
Kooku moo ëpp Gris 2 foofu nga ma fi lan.
Pape Fall bi bëri woon ak Pakala.
Wóor na yàlla maa ko daan fii.
Non, bi bëri woon ak Cheikh Ngiraan laa bëgg a wax.
Ak Pakala. Bëre naa Bëre naa ak Pakala.
Ak Pakala, waaw. Jour boobu la Ama njëkk a bëri arène.
Mi bëre ak Cheikh Ngiraan.
Waaw, bëri naa ak Pakala Lamine Pa Fall boobu ku ko daan. Daan xam nga Ablaye Gueye. Ablaye Gueye bëri naa ak ay ñoom Gris.
Ablaye Gueye foofu.
Igri Bawal la nekkoon.
Ablaye Gueye.
Ablaye Gueye.
Mu mën a bëri naa kan?
Bëri naa ak Cek. Bëri Ablaye Gueye bëri naa ay champion yu bari. Gars yi yaa nga yeneen yéex a ñëw ci làmb moo tax.
Waaw.
Mais ku daan ay Ablaye Gueye, daan King Kong ñaari yoon aller retour, daan Falaye Balde numéro 2. Sa waay ngay tax di waxee Gris 2. Barki Seydina Mohamed, Gris 2 maa ko mën. Su ma paree laa la wax dëgg dëgg. Man Lamine, làmb ji booy yi fi bëri kenn mu ma ci daan. Ay booy, même booy bii nii baax ni sax mënu maa daan.
Kii la man de ki dara door nga daan de.
Wallaay su ma paree maa ko mën.
Mbaa du la door nga daan, Liss Ndiago la wax de.
Wër na yàlla, su ma paree dëgg maa ko mën. Man Lamine neex maa bëreel de, man la bàyyi pa. Mën a bëre, am doole, am fit, ñeme. Yaa.
Mais noo gisee làmb ji actuellement?
Mais làmb ji macha allah mi ngi avancé. Waa Alburax instant yi ñu ngi def ay affaire yu doy waar, ay combat yi neex. Man bëgg naa ñu tëgg ma. Mais man su bu ñu mën tëgg, man Gris 2 laa soxla.
Sinon
ndax ñoom ñoo mujjee tëgg man Aziz Ndiaye moom mujjee tëgg sama combat Gambie. Bëgg naa mu tëggaat ma, mais su ma man suñu may tëggaat, man bëgguma bëre Gris 2 laa bëgg ñëw jël. Wan nga fii gars yi dañ ko ragal, làmb ji kenn du bëre moom. Boo waxee dëgg rek, Gris 2 mbëri kenn ñemee ko, ñëpp a ko ragal. Mais man ragaluma ko.
Ragaloo ko.
Barke alxuraan, buñ ma fayee xaalis may ma 4 mois rek wala 5 mois ma dem entraîner ñëw, billahi su ma ñëwee dama koy yem.
Kontaan naa ci yow. Nee na Gris 2 lay yenu. Lan ngay tàggatoo?
Wala gëmoo li ma la wax nga may nee na
Déedéet, ko de wax dëgg yàlla mënoo yenu Gris 2 tamit yow tamit.
Mais la yow la xaaral maa fàtte yow.
Non, fàttewuma la, maanaam da ngaa gëj a bëre.
Waaw dëgg la, gëj naa bëre, moo tax man lañ ma may temps 5 mois, jox ma avance. Ma dem entraîner ñëwaat, ñëw dem entraîner 3 mois, ñëw contact 2 mois. Nga xool su ma ko jàppee du doy.
Kon baax na, nañu yónni yàgg. Loolu lii rek de war naa tax ñu taxawal combat bi.
Wóor na yàlla bëgg naa ko, billaahi wallaahi wa taalaahi.
Yenu bi nga nar a yenu Gris 2 rek.
Boo tegoon kaamil fii ma waat ni man barke alxuraan bi ma joxee Gris 2 ma daan. Gris 2 maa ko dàq bëre, yow bokk.
Mais kontaan naa ci yow.
Maa gën a bëgg Lamine, di la nuyu, di la ñaanal jàmm, nga nekk nit ku baax yow.
Jërëjëf.
Temps yi moom macha allah, yàlla na micro bi baat bi gën a wér quoi. Di la ñaanal sama xarit bu yàgg nga, di ñaanal Moussa Dioum sama xarit. Ku baax, heure bu ma jógewaan Amérique ñooy nekk, mais tey yàlla dogalu ko quoi. Te maa lay bëggee ñëpp.
Jërëjëf.
Di nuyu sama xarit la roi des arènes. Ata.
Makan Meng, le digne fils de Gaston Mbengue, moo ànd ak structure Gaston Production. Le 23 février ci arène nationale, Modou Anta bu Thiès moo fa war a jàkkaarloo ak Prince, le nouveau phénomène de l'arène. Combat boobu rek njarndéem. Gaston Production ne combat boobu la ñuy jël def ko drapeau Serigne Modou Niang, borom Mouniang Production mi nga xam ne yàgg naa teewal lamb fu ne. Ci bésu le 23 février mbokk yi nag, bu leen fàtte mooy deuxième journée CLAF Gaston Production. Poule A bi, Petit Niang moo fay jàkkaarloo ak ñàkk jariñ. Bébé Guy gi jàkkaarloo fa ak Tmax. Ci poule B ba, Eumeu Junior dina fa jàkkaarloo ak Bébé Talla. Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Garo Gar. Cey claf bi dina doy waar de. Waaye mbokk yi, ci bésu le 23 février, Petit Baye Fall dina fa jàkkaarloo ak Oligans. Lo Karim jàkkaarloo fa ak Fils de Kati. Ramdan dina fa jàkkaarloo ak Confiance. Calki jàkkaarloo fa ak Doki. Papa Ndiago jàkkaarloo fa ak 55. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Makan Mbeng nee na sama sponsor leader du kenn ku dul 1xBet, les Ali Chocolat Dilia, Huile Kadi, Boisson Énergie King Café, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter Makan ne 3000 francs, annexe loge mu ne 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en direct ngeen koy seetaan fii ci Sénégal sur la télévision nationale, la RTS 1. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaan live pay per view. Kon rendez-vous baa ngi noonu le 23 février ci arène nationale. Modou Anta bu Thiès, Prince le phénomène de l'arène. Ñu ànd ci nag mbokk yi ak Gaston Production.
Kati.